Salaamaaleykum, ñu ngi bëggee ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di leen ziar. Voilà, dama bëggoon a wax ak ki nga xamante ni moom mooy Mouth Bane, journaliste, mon ami et frère de longue date, parce que man ak moom mos nañ bokk benn groupe de presse di fa liggéey, muy Express Communication. Moom mu jiite woon benn journal bu ñuy wax Express News. Man ma nekkoon ci rajo bi di Annour FM. Donc rajo boobu noonu, waa présidence ñoom ñoo ko ubbi woon temps yi Ablaye Wade. Farba Senghor moom moo nekkoon patron bi. Voilà. Mais Mouth Bane, man du ma la attaquer personnellement quoi, parce que nous sommes dans une démocratie quoi. Donc ku nekk da ngay wax sa xalaat, mais sa ay analyse yi ngay def ci affaire Idrissa Seck bi, man d'accorduma ak yow, parce que Mouth Bane, mënoo toog di wër plateau yi di wax ne Idrissa Seck lu mu def moog ñëpp a yem quoi, ne politique lay def. Voilà, lu tax ku jógee ko ci Macky Sall dem ci opposition bi kenn du la wax dara, mais ku jógee ko ci opposition bi dem ci Macky Sall ñu wax la dara. Mais Macky moom mooy le responsable, mooy responsabilité bi, parce que moom lañ dénk réew mi. Macky, bu ñu ko critiquer, dañ ko war a critiquer, parce que dañoo jël réew, tànn ko ci 16 millions wu sénégalais, jox ko réew mi, na ko yow la, yow yaa ñu wóolu ci réew mi, am dénk nañ la réew mi. Kon kooku dañ ko war di critiquer, gestion yam dañ ko war di suivre, di ko xool ndax mu ngi leer wala leerut. Su fekkee nag dafa am koo xamante ni dafa nekk ci opposition di incarner les bonnes valeurs, fu mu génnee wax aaya alquran. Am na benn aaya bu ma ko wax keroog boo xam ne Idrissa Seck yàgg na ko wax. Aaya boobu ñu bëri sax ci moom lañ ko gën a miine, donte am na ñoo xam ne jàng nañ ko. Yaa ayyuha allazina amanu lima taquluna ma la tafaalun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaalun. Ñu bëri ci moom lañ déggee aaya boobu noonu, ñi nga xamante ni jànguñu alquran. Mooy nit ki nga xamante ni dafa gëm Yàlla ba pare du wax lu muy def. Te Idrissa Seck loolu la def. Ñun suñ façon politique bi ñuy def Sénégal mu salte, ñun loolu la ñuy xeex, loolu la ñuy combattre, Mouth Bane. Mais nekkuñ fi naan ñoom ñëpp ñoo yem, bëgg a jël ñëpp mettre leen dans le même sac. Affaire bi du loolu. Képp koo xamante ni da nga digaale ak sénégalais yi, wax ak sénégalais yi, suba nga génn ci, mais dañoo war a dal sa kaw, waruñoo noppi, parce que bu ñu noppee dafa mel ni dañ koy cautionner, dafa mel ni loolu dafa dagan. Te suñu doom yi dañ leen bëgg a inculquer ay jikko yu rafet, ay valeurs yu baax yoo xamante ni moom lañ xamee Sénégal. Mais Sénégal ñun dañ ñoo masta xamee di wax waxeet, di wax wax, di wax, di attaquer, di xas nit ki. Tey nga saaga ko, bu subaa nga tagg ko. Tey nga wax ne nit ki moo fi gën a bon, bu subaa nga ne moo fi gën a baax. Tey nga critiquer gestion wu Macky Sall, naan Macky Sall vision yam jam ñaajo la yam, naan Macky Sall dañ ko dénk réew mi, au lieu que mu liggéey mu nekk fi naan fañ fañ fañ, ah fa wàccaacaa, di ko saboter. Institution buñ ko jox mu koy saboter, naan institution boobu noonu yàq xaalis la, moom bu faloo daf koy dindi, amul njëriñ, te dem na accepter ko tey. Ba pare gëmloo nit ñi ne dafay dem pour relancer économique sénégalaise bi, te loolu yëpp xam nañ ne dara amu ci. Ba pare ñu dégg na Macky Sall daan na ko jox en catimini 30 millions par weer. Loolu 1 million de francs par jour la. Loolu yombut, 1 million de francs CFA par jour ci nit koo xamante ni chômeur la, liggéeyalut Sénégal dara. Depuis 2004 il est en chômage. Ba pare yow nga bëgg a taxaw, Mouth Bane, nga ne sénégalais nga, bëgg nga Sénégal, ba pare nga ne da ngay cautionner jëf yu ñaaw yooyu Idrissa Seck di def. Mais je suis désolé. Ba pare nga koy comparer ak Ousmane Sonko. Booy comparer, da ngay comparer ce qui est comparable wala ce qui est compatible. Am na ñoo xamante ni dañoo compatible, ànduñ. Maanaam booy demee bay tëkkale Ousmane Sonko ak Idrissa Seck, naan ñoom ñëpp a yem, Idrissa Seck ah dafa def wax waxeet, Sonko tamit defoon na ko, ah Ablaye Wade defoon na ko, Macky Sall def na ko. Mais c'est pas vrai, je suis désolé. Man je suis pas l'avocat de Ousmane Sonko. Man su may ànd ak nit, damay ànd ak nit ci dëgg, ànd ak nit ci ragal Yàlla ak dimbalante, comme ni ko alxuraan waxee: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Ñun duñ avocat wu Ousmane Sonko, te waxuñ tamit ne kenn du critiquer Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nit rek la comme ñëpp, day juum. Fii ku dul juum amut. Xale yi ko topp dañoo am ci moom yaakaar rek, bëgg un vrai changement, bëgg une alternance générationnelle, bëgg rupture bi nga xamante ni moom la Macky Sall doon oote mu nekk dëgg. Loolu moo tax xale yu bëri gis seen bopp ci Ousmane Sonko, topp ko.
Mais kenn defu ko fi Yàlla wala def ko fi yonent bi wala dara. Mais nag soo koy critiquer, dañ koy critiquer ci objectivité. Boo koy critiquer, dañ koy critiquer ci objectivité, mais pas nga koy tëkkale ak jëf ju Idrissa Seck def. Je suis désolé Mouth Bane, mais loolu moom vraiment tu es passé complètement à côté. Analyse boobu moom du analyse bu baax en tant que un grand journaliste. Toog naan Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ñoo yem, loolu wax dëgg Yàlla ànduma ci ak yow, loolu du dëgg. Léegi nga ne Ousmane Sonko dafa wax ne quatre présidents yi fi jaar yëpp, li ko dalee ci Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall, dañ leen war a teg fusiller leen. Mais loolu c'est une manière de parler. Mais dëkk boo dem am na expression yu fa am yoo xamante ni dañ koy wax te du nekk expression rek lay nekk. Tey jii Sénégal googu ñu nekk, léeg-léeg nit dana def dara, comme par exemple nga bett sa jabar ak beneen góor. Des fois da ngay mer ba ne ko yow rey rek moo dagan ci yow, te pourtant sax rey sax lañ sant lañ santaane de ci moom. Mais Sénégal àtte charia amu fa, duñ ko rey. Waa Ndar yi am nañ expression boo xamante ni nit dafay ñëw di wax ak nit ba mu yàgg rek tàpp ko ne ko yow Yàlla nga dee. Est-ce que daf ko yéene dee? Ak yeneen ak yeneen, am na yeneen expression yu fa am. Léeg-léeg nit def dara nga ne kii dee rek moo mérité woon ci moom, kii rey rek moo mérité, moom la mérité. Mais ça ne veut pas dire que ne dañ koy rey. Loolu c'est une manière de parler rek. Comme par exemple nit trahir la wala trahir toute une nation, nga ne ah kii de moom dee rek moo dagan ci moom, dañ ko waroon sax rey. Te pourtant Souleymane Ndéné Ndiaye taxaw na fi ne ku transhumé dañ la war a rey. Mais bu koy wax dafay wax day wane mbon gu transhumance bon, maanaam trahison la, haute trahison la. Nekk ak sénégalais yi di leen gëmloo benn idéologie, di leen gëmloo ne kii nii jiite réew mi ku bon la, li muy def baaxul, nga toog ba mu neex la nga dem ànd ak moom. Mais loolu ku ko def, tu es un traître, mënuñ la oowee leneen lu dul traître. Moo tax sénégalais yi dañuy am expression boobu naan kii rey moo dagan ci moom. Souleymane Ndéné mu ko doon wax, def na ko sax, waaye est-ce que rey nañ ko? Voilà, affaire bi noonu la rek. Moo tax man suñ journalistes yi dañ leen war a xoolaat, parce que tamit kenn xamul fan lañ féete. Moom commencement bi Mouth Bane dafa créé woon benn mouvement, bokk ci opposition bi, di tirer sur Macky Sall. Il tirait sur tout ce qui bouge, di attaquer Macky Sall. Mais léegi dañoo gis ne day xaw a défendre Macky Sall, kenn xamul daal lan la quoi, di attaquer Ousmane Sonko, am une haine viscérale envers Ousmane Sonko, benn jalousie. Loolu jaru ko. Gis nga àdduna bii nii, Yàlla nit ku nekk rek dafa am lu Yàlla di def ci yow. Gis nga nit boo bëggee noppalu ci àdduna, bu Yàlla mayee nit da ngay accepter li Yàlla may nit ki. Ousmane Sonko ñëw na, bi mu duggee ci géopolitique bi yàggul, 2014 la créé parti, xale yi bëgg nañ ko, am na succès. Mais loolu jarut soxor. Boo koy critiquer nag, critiquer ko, mais critique bi dafa war a objective, mais pas nga ñëw rek di tirer ci moom tous les jours. Bu yàggee dafay mel ni genre jalousie la, te loolu daf leen di gën a ridiculiser, daf leen di gën a ridiculiser. Gis nga nit soo bëggee yëkkati ko, ku Yàlla yëkkati da ngay nangu nga yëkkati ko yow. Mais bu Yàlla yëkkatee nit nga ne da nga koy wàccee, da ngeen di sonn. Noppalu leen ci lool. Si sa ay analyse tamit, chaque jour yaa ngi insister na ci benn affaire, yaa ngi insister na Macky Sall dafa man politique. Baat boobu laay bañ a dégg. Je le répète, la répétition est pédagogique, dama koy répéter: Macky Sall mënul politique, lu muy def dafa yomb. Macky Sall président africain la, président africain yëpp noonu lañ mel. Boo demee Côte d'Ivoire rek, Guinée, Mali, Tchad ak partout foo dem, su fekkee yow yaay président, tu as tous les pouvoirs. Loolu moom la Macky Sall am. Macky Sall li mu am tey, man su ma ko amoon, su fekkee honnêtement comme Macky Sall, mais damay def lu gën a ñaaw sax li muy def. Yow yaa ngi yore caisse noire 8 milliards, yore police, yore armée, yore gendarmerie, yore sa ay juge. Ah, séparation de pouvoir am na Sénégal, mais kenn appliqué wu ko. Exécutif bi ñoom ñooy manipuler législatif bi, ñoom ñooy manipuler kii bi, justice bi, ñoom ñoo leen di manipuler. Ñëpp xam nañ nu mu demee. Macky Sall jàpp na fi ay nit, tëj leen, ñu xam ne moom moo tëj lu ñooñu. Man politique bu ngeen koy wax, da ngeen di wax, da ngeen di jël exemple ci Paul Kagame, wala ngeen jël exemple ci président yi nga xam ne dañoo ñëw fekk seen réew nekkoon en guerre, ñu ñëw développer réew mi wala yóbbu réew mi ci émergence, teg une bonne politique de développement. Loolu Mooy man politique. Mais man politique boo xam ne da ngay ñëw naan je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Mais loolu ban sens la am, réduire opposition? Mais dëkk démocratie, république, il faut mu am opposition. Opposition mënu faa ñàkk. Mais ñëw di tiitaroo ay réduire naa opposition bi, ah, ay débauché naa Idrissa Seck, ay jàpp naa benn jën bu mag Moussa Sy, ay diw rallié na ñëw ci man. Mais loolu c'est une honte. Loolu ku ñàkk jom rek mooy toog di bàkkoo loolu. Xam nga ku am jom lan lay bàkkoo? Maa ñëw fekk Sénégal amul autosuffisance alimentaire, ma fexe ba mu am autosuffisance alimentaire, mbay mi dox. Maa fexe Sénégal ba xale yi am xëy, nga xam ne duñ jëlatuñ gaal yi. Loolu mooy ndam. Maa fexe Sénégal ba village yëpp am nañ courant. Maa fexe Sénégal ba amul problème mu ndox. Maa fexe ba Sénégal amul problème mu tali. Maa fexe ba Sénégal am ay infrastructures yu doy. Maa fexe ba Sénégal am ay hôpitaux yu doy, digne de ce nom, un bon plateau médical. Maa fexe ba Sénégal commerce bi dox. Maa fexe ba Sénégal informel bi amatut, tout est formel, ñëppay def seen déclaration di fay impôt. Ñun président bu mel noonu lañ bëgg. Mais président boo xam da ngay ñëw di wor nit ñi, boo waxee lii tey, bu subaa nga wax leneen, ak ay opposants yoo xamante ni dañuy ñëw di fen. Boo taxawee critiquer Macky Sall, saaga ko ba mu tooy xepp, bu subaa nga dem ànd ak moom. Mais Idrissa Seck tey bu demee, lan lay wax Mame Mbaye Niang? Ak Mame Mbaye Niang lan lay wax Idrissa Seck? Est-ce que dafay continuer di tirer ci Idrissa Seck ba léegi? Parce que Mame Mbaye Niang taxaw na fi ne Idrissa Seck sàcc la, génnee ay chèque, traçabilité fu xaalis bi jaar yëpp, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni yàgg nañoo xas Idrissa Seck di ko saaga. Léegi tey nag bu fekkee Idrissa Seck dafa def wax waxeet, ñu nar a cautionner loolu, kon ay naafeq lañ. Mais man, pour man, Mouth Bane, en tant que journaliste, da nga war a féetee ci côté peuple bi. Di profité ci occasion bi di ko waxaale journaliste yëpp, tous les journalistes, ànd leen ak peuple bi te ngeen bàyyi seen affaire yi naafeq yi ngeen di def. Seul le peuple est souverain. Ànd ak peuple bi moom moo wóor. Mais nekk fii di neexal Macky Sall parce que daf lay jox xaalis wala da lay neexal pour ngeen di attaquer benn opposant, loolu amul njëriñ. Macky Sall, politique bi muy def, ça ne sert à rien. Politique politicienne amul benn njëriñ. Gouvernement yi mu fii teg amul benn njëriñ. Ñun gouvernement bu ñuy soxla mooy gouvernement boo xam ne pour sénégalais yi yëpp la, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, kenn ku nekk compétence bi nga am ñu teg la fa, mais pas gouvernement boo xam ne yow ñoo bokk parti wala ñoo bokk coalition wala sama goro nga wala sama partisan nga. Yooyu amul sens, jëmalewul benn réew kanam. Réew lu koy jëmale kanam mooy ñëpp dañ ciy bokk gis ci seen bopp, kenn ku nekk lu nga yelloo ñu jox la ko. République lu ñëpp bokk la, mais république nekkut loo xamante ni dafay féetee boor, ay marginalisation di am, discrimination di am. Loolu du république. République lu ñëpp bokk la, kon nañ ko rafetal. Kon bàyyi leen di wax naan Macky Sall dafa man politique. Manul politique tey, manul politique ëllëg. Politique bu man mooy politique bu salte, te ñun loolu soxlawuñ ko. Ñun lu ñu soxla mooy politique bu jëmale Sénégal kanam. Xale yi nga xam ne ñoom ñooy dugg gaal di dee ci Méditerranée bi, ñu toog seen réew. Ku nanguwul jàng, ñu tabax ay école de métier, dugal la fa nga jàng métier. Boo génnee ubbi sa entreprise bu ndaw, SA, société à responsabilité limitée, wala sa SA, société anonyme, ñu lay accompagner di la financer, nga mën a demal sa bopp, nga xam ne doo am soxla bitim réew di fa dem di galérer foofu noonu. Parce que sénégalais yu bëri yu nekk extérieur ñu ngi galérer, il galère, galère bu métti moo fi am, nañ ko wax. Ñu dugg avion am visa ñëw sax dañuy galérer, waxuma la ak nag dugg gaal. Gaal daf ko jar. Te xale yi seen dugg gaal gi li ko waral mooy dañoo amul pexe te dañoo jàpp ne Europe dafa neex te Europe neexul. Loolu lañ foog, parce que métti souffrance bi ñu nekkee Sénégal moo tax ñu jàpp ne dañoo war a dem bitim réew, tous les moyens sont bons pour ñu àgg foofu noonu. Te bu ñu ñëwee, coono bu ñuy daj mooy gën a métti sax coono bu ñu daj ci gaal gi ak coono bu ñu doon daj Sénégal. Donc kon nañ liggéey te bàyyi caaxaan. Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Ñun wax yi ñuy wax, waxuñ ko pour xas kenn wala pour wax kenn lu ñaaw, mais réew buñ bëggee mu jëm kanam dañuy waxante dëgg. Il faut qu'on se dise la vérité. Yàlla dëgg la bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.